Prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dalee na jàmm. Jàmm dëgg moo di moytu kalay jaaye jaay ba tax nga gëm la mu wax. Yow rek a xam say ayib, seetal na ngay defaroo. Bindkat ba yokku ca ne ku regg yëg ko, ku xiifit xam ni lekkuloo tus. Kon bul déglu ñi naan la yaa regg, ndax kon nga loru. Reddition des comptes yi tàmbali na. L'Observateur ne homme d'affaires bi di Abdoulaye Sylla, takk der yu Division des investigations criminelles démb lañ ko woolu, déglu ko diirub 10 waxtu. Te lépp nag moo ngi jëm ci lengoy or yoo xam ne xayma gi toll na ci ay milliards ci xaalis CFA. Journal Futurs Médias bi dellu si ci enquête bi ba nuy xibaar avion ba yeboon lengo ya ak date ba mu ko yaboon. Homme d'affaires bi itam joxe ab version laataa ko takk der yi bàyyi, waaye dafa war a dem wuy jiwaat. Libération ne tey laa leen di wax la tax takk der yi tekk bët Abdoulaye Sylla ba tax ñu woolu ko ak di ko bàyyi xel. Journal bi ne dafa am ak roppalaan jet privé bu yàpp 2700 kilos or génn ak moom réewum Sénégal. Bi gaa yi gëstoo ci leen gis ca ordre ba turu homme d'affaires bi di Abdoulaye Sylla. Boobaak léegi ci la ko gaa yi tegee bët, soupçonné ko, ndax njort ne waa ji mooy transporter li mu wurus bu ni toll. Ci kanamu takk der yi nag, Abdoulaye Sylla dafa weddi lépp ba mu set. Su aane Abdoulaye Sylla kay démb gaa yi mayuñu ko fu mu yekkee nàkkaam. Waaye yéenekaay bi nee na mbir mi ñu koy tudd bu dee ne atum 2020 la woon, booba homme d'affaires bi moo nga woon ca États-Unis d'Amérique. Dëgg la am déet nag, su aanee na passeport am dina ko leeral. Keneen ku nu woolu ngir mu leeral moo di Lat Diop. Tribune ne toppaate ga tàmbali na. Tey ji lanu woolu Lat Diop. Su aane ñi ñu tuddoon ci mboxum wala léexoor wala yorin gu jubul ci nguuru Macky Sall, nguur gi fi nekk déclenché nañ yëf ya ngir déglu leen. Ci Lat Diop la ñuy tàmbalee. L'Observateur ne démb lañ ko jox këyit gi koy xamal ne war naa wuy ji tey ji ci samedi bi ca kanamu Division des investigations criminelles. Libération ne Lat Diop ñaari mbir moo tax ñu convoqué ko. Bu njëkk ba moo di mu andi leeral ci ni mu yore woon liñ ko dénkoon ci réew mi. Ba ca des moo di mbirum Jérôme Bandiaky ñu nu teg loxo. Susu at di dellu si ci nekk ni ko Jérôme Bandiaky ca loxoy takk der ya. Le Quotidien, reddition des comptes gi daal tàmbali na. Journal bi di dellusiwaat ci la cay lëkkale OFNAC ak parquet financier, finance réew mi, pression fiscale ba ci exécution budgétaire bi lépp. L'Observateur xëy na di ci waxtaan ak Al Assane Niang. Ñu fekkaat ko ci Direct News, moom spécialiste en réforme institutionnelle ak gouvernance publique bi, muy faram-fàcce kopparu ko réew mi ponk par ponk. Koppar itam mooy amali élection. Élection yooyee, journal L'Info nee na gaa yi fari ci ku jéggi piisunu ko xool jàkk lañ ko def. Ñu nu gëjoon a dégg sax ca présidentielle yàq léegi génn nañ di wax. Walf Quotidien mel ni ku naan waxtu wax moo jot. Journal bi di def taxaw seetlu ci booloo kujje gi, la ca am ne njariñ ak la ca mën na am ne njeexintal. L'Observateur ne PDS kay la kenn xamul fu mu jëm. Sud Quotidien lu ci mën di am daal, élection yi diir bi gàtt na, processus électoral bi jur na coow, tax ba état bi di tàllal loxo parti yépp ngir ñu xool cay pexe. Abdoul Mbaye ci bés bi la journée lu jëm ci processus électoral bi, bu tëddoon ba xaaju guddi ñu yee ko ne Pastef mu ngay wéyal njuuj njaaj ya ca amoon du ko mas a gëm. Théodore Monteil ne lii li muy xeeñ moo di ne ay antidémocrate ñooy jiite. Jiitu ci jàkka taxuta doon ilimaan. Lii Quotidien ñi jiitu woon ci yenn pegg yi ci Ndakaaru ñoo am fa place wala ñu lal fa di jaay fépp foo xam ne nag dañ koy yittewoo ci Dakar ci JOJ 2026 yi. Na nga wàcc ndax ministre de l'Intérieur nee na ñépp la ñu yëkkati. Bés bi la journée, général bi geetaroon na boole ci artu jëm ci déguerpissement inondation ya ca Touba. Walf Quotidien nee na am na koñ yoo xam ne ndox ma tàmbali naa ngees, waaye te des na ba tey. Le Public ne borom dëkk ba di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom déclenché na plan Orsegam, moo ngay def la ko war ca dëkk ba. Borom réew mi di président Bassirou Diomaye Faye day génn réew mi. Lii Quotidien ca New York la jëm, war faa fekk ji 79eelu assemblée générale bu mbootaayu xeet yi di ONU. Ñu nar faa waxtaane justice di yoon ak paix di jàmm. Journal bi ne waaye te dina fa fekk ndombal tànk lu nu takkal doomu réewam. Lii Quotidien, Turbine ak Bés bi le Jour, ñoom ñëpp ñoo xëy di ñu xibaar ne Serigne Mbaye Thiam mi fi nekkoon ministre éducation nationale, yore woon fi itam ndox meek assainissement bi, nommé nañ ko envoyé ak conseiller au niveau bu Partenariat mondial pour l'éducation. Démb la xibaar bi jibe ca Washington, fës fépp ci àdduna bi, law ba egsi ci réewum Sénégal. Bilem ndombal tànk nag li ko ko may bokk na ci xarañte gu mu wane ci njàng mu suufe mekk mu digg doomu mi fii ci Sénégal. Fii ci Sénégal itam, xale yu jigéen ñi li ñu xewal léegi te yokk ca seen loxo moo di tatouage. Enquête yéenekaay mi ci defum enquête xëy na becc ko ci xatam ba ñuy wax ni xale yi di tatoué. Ab dermatologue ci biir journal bi nee na produit bi ñuy utiliser ngir def tatouage day joxe cancer.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf.